Modou Mbaye, ñu ngi lay fay. Waaw, baax na. Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Di wax encore une fois jërëjëfe borom Touba, di sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di leen ñaanal fi ñu tëdd gënal leen fi ñu jóge, di nuyu monde làmb yëpp, di nuyu sama waa koñ, waaw, di nuyu ñëpp, nuyu wax lu làmb yëpp. Bu laal benn jeune la bu nekk écurie Lamsar, nekk mbër, ne ci ay entraînement, nekk xale bu bëgg a marqué empreinte am si làmb. Man bëri naa 12 combats, am naa 9 victoires ak 3 défaites. Bëri naa ak Wuli 2, Sa Kajoor Junior, Bismi Ndoy numéro 2, Ama Junior, Gris Junior, Albarka Kayre, Jackson këll gi. Combat bi ma ci gën a neex mooy sama diggante ak Ama Junior. Maa ngi ko bëree ci spécialu Boy Niang ak Baye Mandione, je crois, su ma juumul. Combat boobu li ma ci gën a neex mooy Max Mbergane bi ma ko joxee, ñu bëri dañ ne ko woon yow da ngay sacrifier booy bi, da ngay xaru. Ñu sumeeku tamit, loolu xaw a niru dëgg. Booy bi ëpp ma doole, ëpp ma lépp. Mais ma ñëw dëggal sama bopp, def jom, def fulaak fayda bu suñu borom suturaal ma. Juróom sigil naa Max, sigil naa sama bopp. Ban jàngat laa defaat ci làmb? Waaw, làmb jooju bi ma ci jógee defaat naa parcours bu ama ama am solo, waxuma la ci làmb mais ci suma vie. Waaw, dama ci jàngaat lu bare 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 bare. Ndax dama da toog 4 ans yoo xamante ne nii damay souffrir en silence. Du ma wax kenn dara, mais xawma lu ma neex. Mais lépp maa ngi koy gérer, maa ngi ci samay entraînement, maa ngi ci li ma war a nekk, wàccuma ci li ma war a nekk benn yoon. Waaw, loolu moom moo ci gën a neex. Promoteur bi tëgg combat bi, bon, ameel nañ ko njukkal, surtout ma man sax, parce que li mu def c'est pas évident. Mbër mu toog 4 ans bëriwul, nga fexe ba bëreloo ko, loolu yombul. Dama koy sant bu baax a baax, di ko ci gërëm, di ko ñaanal bonne réussite ci làmbam ji, di ko ci ñaanal li mu njort ci làmb ji ba tëgg ko, Yàlla na ko suñu borom defal lu kawe njortam. Waaw, dama koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla nag. Lu ay pot lu ay moroomam mën, Yàlla mën lu ko raw. Waaw, ndax gor la, jàmbaar la, champion la. Waaw, pourquoi Pokola? Parce que day làmb joo xamante ne nii am naa yaakaar ci ne war na maa mën a yóbbu fu sori. Te boobu ba léegi Pokola mi ngi def ay preuve am, man maa ngi toog 4 ans bëréew ma. Waaw, ci 4 ans yi def na ci ay preuve yu am solo. Moo tax ma jël ko. Waaw, mais parce que ñi ma tollool nanguñu bëre ak man. Léegi li ma mën mooy retourner bëre ak Pokola pour mën a dabaat gaay yi. Waaw, loolu moo tax ma jël Pokola, bëgg bëre ak moom. Xam naa ko bu baax a baax, maa ngi koy suivre, mu ngi def ay preuve am, jàmbaar la, xale la, mi ngi góorgóorlu. Loolu ça n'a rien à voir ak biir géew. Parce que man géew ma loolu. Man maa ngi nii, du ma mbër, du ma doomu mbër, du ma sëtu mbër. Te mbër yi fu luñ def ma def. Loolu du dara. Waaw, xam nga ñun amuñu habitude di dem làmb di wane li ñuy def lépp. Waaw, moom xëy na tolluwaayam la loolu. Gis naa ne mi ngi entraîné, waaye man li may entraîné am naa yaakaar bu wér ni mu gën a metti loolu muy entraîné. Bokkuñu sax ay xeeti entraînement, waaye man damay préféré nëbbu sama bopp ba bëre ba pare. Waaw, loolu la rek. Ku ne xam ne ni bu laal moom mooy balin kumba, ragalul dara. Dëkk bu ma dem defalu ne weng. Maa la wax lii de.
Balin kumba balin.
Bu dee xeex rek, lu mu indi fekkoo fi. Parce que Modou Moussa Fall pare naa bu baax a baax a baax. Pokola lépp laa ko waajalal, lépp, bàyyiwuma dara. Waaw, ndax combat bi dafa ma amal solo. Lu leer laa lay wax nii. Du ma ko may dara. Billaahi wallaahi, na def lépp lu ko war, mais bu ñëwee làmb ji du ma ko may dara. Na ma xaar, lépp maa koy def. Waaw, ndax man fu ma teg sama bët du Pokola. Billaahi wallaahi, taxuma jóg. Gis naa ko bu baax a baax, xam naa ni jàmbaar la, mais man sama bët fi ma ko teg du Pokola. Barki Modou Moussa Fall, du Pokola.
Du Pokola.
Déedéet, nañ xaar lépp, parce que man pare naa lépp. Su ma ñëwee ba biir làmb ji, lu mu laaj ma def ko. Maa la wax lii. Waaw, ragaluma ci li may wax dara, dootuma si dellu ginnaaw. Na ma xaar, lépp maa koy def, du xeex du bëre. Billaahi wallaahi, lépp maa koy def. Lu bis bi laaj man maa koy def, waaye du Pokola. Barki Xaadim Rusool, maay def lépp. De naa la ba ma nekkee booy ba léegi di xeex mu mbedd, kenn musumaa njëkk a dóor, kenn musumaa diriger si xeex.
Ma du ma daw si signalu Pokola, sama signalu bopp lay daw. Waaw, te loolu yaakaaruma ni Pokola dina ma téye. Yaakaaruma ko, waxuma si sa xel ñaar. Billaahi wallaahi, làmmiñ bu rëy kese la ma ëppalee kese. Waaw, Pokola maa ko gën di góor fuuf. Bu dee benn góor la, man ñaari góor laa wala ñett. Billaahi wallaahi tallaahi. Te bu arbitre sifflé, li ma la wax nii du damay wax kese di ko yemale ci wax de, dama koy jëf. Billaahi wallaahi tallaahi. Non, yow jàmm gën, man làmb ji jàmm gën ñoo ma ko gën a bëgg, ñoo ma ko gën a bëgg fuuf fuuf fuuf. Di profité ci occasion bi di santaale ayu fay jagle. Aw ma fayam, moom it mi ngi jàpp ci combat bu baax. Di sant jaga. Billaahi wallaahi, aw ma seen fay ñooñu. Di sant as gaawaan sama rak, moom tamit lekkatul naanatul, lu mu yor def ko ci combat bi toog. Billaahi wallaahi, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, supporters yi maa ngi woo ñëpp rek, di woo poste Thiaroye gi yëpp yëpp yëpp, aw ma seen fay. Di woo pièces détachées yi, jaaykatu pièces yi nekk poste. Képp kuy xëy si di wut si sa ñaq poste rek, maa ngi lay woo si combat bi. Di woo waa jàmm gën, Jaksaaw, waa Guy ga, Talimaam Njaara, suñu dëkkuwaay boobu, ñoom ñëpp, mbër yeeg ku supporter yeeg ñëpp, maa ngi leen di woo si combat bi, ñu ñëw jàpp si combat bi. Arbitre sifflé, ñu duma booy bi daan ko dem ñibbi incha allah. Waaw, le ministre de la jeunesse di ko encourager rek ci bis bi, di ko ñaanal affaire bi yàlla na doon njiglaayam, yàlla na fi jógee doon ay drapeau yu bare bare bare. Waaw, mais nag soxla naa ko nag, buñ ci jógee maa ngi moom nañ dugg ci ruq. Incha allah, bu ko neexee, bu ko neexee. Waaw, ndax mu jàpp ci, ndax affaire yi tamit metti na tamit. Non, gaa yaa ngi koy waaj laa, gaa yaa ngi koy waaj bu baax a baax. Billaay, man am na ñoo xamante ni seen yoon nekkul si làmb, musuñoo dem làmb, mais barki Seydina Mohamed maa leen nar a yóbbu làmb, te jour ba la ñuy gis luñ mës a gis. Waaw, Bantamba TV di leen ñaanal bonne continuation rek, liggéey bi rafet na, am na solo. Di leen ñaanal ñu dem ba atteindre seen objectif ci yàlla nañ dem ba doon ay waa télé yu mag yi. Fu ñuy tudd télé yu mag yi di leen fa tudd, maa ngi leen koy ñaanal barki Modou Moussa Fall. Waaw, ndax yow moom Baye Fall nga, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Waaw, di woo nag Cheikh Modou Moussa Fall ci combat bi. Sama sëriñ, sama yaakaar teeg ëllëg, lu mu dugg dama ko ci woo. Képp kuy sàkk yaa debbo rek, maa ngi lay woo si làmb ji. Waaw, na nga ñëw soutenir sa mbër, ñu bëre daan, yàlla may ñu dem ñu delluwaat ko paaleen gi yëpp. Barki Modou Moussa Fall, ñu ci woo ñëpp. Jaajëf waay.